Di ngeen daw ba maare, di ngeen dem ba dugg lislaam. Yeneen ku ko mos a songu xeex mu daan la.
Ku ko mos a songu xeex mu daan la. Seydina Muhammad. Man kii may way mooy maami Seex na Seex Saadu Labi, doomi Seexina Seex Mohamed Fadal. Si da ngay way maamam Seydina Muhammad. Seex na Seex Saadu nee na maa ngi sant Yàlla. Ñu ne Cheikh ma lan lay sante Yàlla? Mu ne alhamdulillahi allazi liya wahab xilman wa xilman wa tuqaa kaza nazar jaalamin min asita ahmada wal awliyaayi kulluhum bi yashada bi annani xutbul wara baxda nabi is kulluhum saqaytuhu min mashrabi. Seex Saad Bu nee na wa anna man baya anni fil ummati jooja waay aqalaw laaw law naay mal jannati. Ku sopp Seyduna Muhammad ay noon yi di ngeen daw ba maare, ngeen daw maa ngeen dem maa dugg ci lislaam. Yeneen ku ko mos a songu xeex mu daan la.
Mamadou Limaamu Laay Mahdi alayhi salaamu laay mooy Rasulu laay mi joowe laa ilaaha illallaah. Maam Limaamu ñëpp la woo foore xutbu wàlli yu buur yonent bi ci jàmmalaay laa ilaaha illallaah yonent.
Baayu Basak Baara góor ga semal Fuuta gàgganti Gànnaar. Borom baaxaan ram loo moo seen kumba ndoo fen Juuf borom dama xayaati li hayaati laayi Allah daaxirin jinaani laayi borom xal bi loo fiita bil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuru jaraaru yéen nooni
di ngeen daw ba maare,
maa ngeen dugg lislaam. Yonen ku ko masa songu xeex mu daan la.
Amadu yaay xadimo xayru xalqullaay. Bamba moo ne rabbi stajib, rabbi stajib, rabbi stajib, rabbi stajib, rabbi stajib li yastajib jamilu kulle bi jamali wa man waliya tayyib duna duri asaman badi wa abliya jamal ya man li babi sukora nafro.